Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq. Nuyoo bi nag nu ngi koy jël teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, mu jàll ci bokk yi fi teew yëpp ak mboolem koo xam ne teewu ci barab bi. Kaddu yi nag li ko waral mooy kaddu yi cant la yu jëm ci ñi fi teew tey ak ñi fi teew ëllëg incha allahu rabbi ak ñi fi teewoon démb, jóge ci njabootu Cheikh Mamour Fadilu. Yàlla na Yàlla wekk leeram te gën a teg loxo ci njabootam. Waaye bala na koo eggale kàddu yi, cant yi ci sëñ Abibu lay jëkk a jëm, te dinañ wax li ko waral itam. Am te kon sax dafa mel ni ku koy sant day yëg ni lu ko war lay def ci anam yëpp. Waaye dinañ jiital nag ci cant gi Cheikh Mouhamadul Fadil Bousso mii moom Serigne Assane Bousso, ci waxtaan wi nga xam ne dégg nañ ko nun ñëpp, muy kenn ci nuxba yi nga xam ni teg nañ ci ñoom yaakaar te Yàlla bu yaakaar ci tas ci xam-xam, waaye ci xeet wi nga xam ne noonu lay leerale xam-xam bi. Kon ñi ngi lay sant bu baax. Ñëpp dégg nañ waxtaan wi, waaye waxoon naa ko daaw fii li ci am solo, te xam naa ne sëñ Mamour loolu moo doon bëgg-bëggam, mooy waxtaan yi ñuy def bu ñu ko defee ba noppi du amuk jot moo fi indi kenn, waaye kóllëre ak bëgg lu baax ak nemmiku lu baax. Kon ku fi jóge tey, sëñ Cheikhouna Mbacké mi doon modéré léegi ni mu ko waxee, ñu di ko sant bu baax moom itam ci modéré bi mu doon modéré. Ku fi jóge tey li nga war a def mooy ndax lii ñu fi waxtaane lépp lépp lépp, man su ma demee sama kër dinaa ci jéem dara loo xam dinaa ko jéem a def ci sama njaboot wala déet. Loolu mooy importance wax ji. Waaye yaakaar naa ni sëñ Moustapha miy dundal li sëñ Mamour doon def, ànd koog rakkam yeeg ñëpp, te sëñ Mamour it bëggee ko noonu, ku fi nekk rek bëggee ko noonu, mooy waxtaan wi du woon waxtaan woo xam dañ ko waxtaanee ba noppi rek koo dendal bu noppee mu daal ni ah sëñ Fallu di waxtaanee am na solo lool, noonu wax kenn mosu ko gis dégg wax ci déedéet. Loolu yaakaar naa war na noo dépasser étape boobu ci waxtaan. Étape bi ñu war a toll mooy ku déglooti waxtaan ba noppi, soo delloo sa kër ak sa koñ nga fas yéene la nga xam ne moom lañ fa waxtaane, nga góorgóorlu ko ci sa njaboot ñu nekk ca loola. Bu dul loolu rek waxtaan bi jëruñu di ko def. Te lii mu wax nii démb rek dégg nañ, gis nañ ko ci barab romb ci tali ñuy naafi la jumaa ji ñetti sàppe ci nekk. Boulevard bi mu jàkkaarloo muy 30 bi, mën naa waat ni lu toll 400 xale gi ci taxaw di wax 10 at ba 15, te defuñu dara. Waxtu woowu rek la ñuy génn ñoom taxaw foofu, te jumaa ji mu dendal ñetti sàppe ñoo ci nekk, te xale bu ndaw mooy tari ci jumaa ji. Loolu kon responsabilité parents yi moo ci nekk, waajur yi. Foofu duma ci sori, ci laa yem. Mooy ni ko sëñ Fallu waxee, Yàlla boo gisee mu jox la doom bàyyi ba mu mat 10 at ba 15 at, bu neexoon Yàlla bu amee ñett rek mu tëll doo ko mënal dara, mais Yàlla dalaa bàyyi ak moom pour nga contrôler ko, mu bàyyi ko ci benn at, ñaari at, nga xam ne nu la neex nga koy mooñe, nu la neex nga koy fabriquer. Yàlla ba 10 at du mën ci moom dara. Kon gone yi dañoo të, déedéet, mag ñi ñoo bàyyi gone yi ñoo tax ñu të. Ku ci bëggul sa doom te du të. Kon loolu nañ ci jàpp ci loolu moo tax bàyyi xel la. Mais conférence yi ñuy def yépp at mu nekk du am benn njariñ. Li fekk muy am njariñ mooy ñi ko.